Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen baalu àq. Ginnaaw bi leen baale àq ba noppi, tey ñaan Yàlla mu dolli ñoo defal ak njëggalam ci barkeb sëriñ bi. Tey ñaan Yàlla mu dolli ñoo defal ak njëggalam ci barkeb sëriñ bi. Ginnaaw bu loolu wéyee, ñoo ngi leen di dénk bu baax, tey dénk suñu bopp li nu leen daan dénk, te mooy la sëriñ bi daan dénk mag ña, te mooy ñu gën a góorgóorlu bu baax ci ndigali Yàlla yi te di ko jëfee suñ kem kàttan, tey dollee wattandiku tere Yàlla yi te di ko daw te di ko bàyyi suñ kem kàttan. Lépp lu gis ni Yàlla ak yonent bi sëriñ bi gërëm nañu ko te bëgg nañu ko, te loola mooy lu baax rek, ñu fexe ba laxasaa yu nekk ca loolee te bu nu sa dara jëlee. Lépp lu gis ni Yàlla ak yonent bi sëriñ bi bëgguñ ko, gërëmuñ ko, te loola mooy ab safaan rek, ñu fexe ba loolee bu nu sa kenn gis, bu nu sa kenn dégg, buñ ko bëgg ci sunu xol, buñ ko xalaat ci sunum xel, bu nu yëngal suñuy cër yi jëme sa loolee. Te ngeen xam ne àdduna moom képp ko fiy dund te jógee goo fi, day mel ni bunti yiw yépp Yàlla ubbi na ko sa kanam, waaye bunti ay yépp it mu ngi ci sa kanam. Waxtu woo góorgóorloo ba xel mi la Yàlla jox nag nga def ko muy ilimaan ci sa kanam, bis bu set bala ngaa jëf dara nga xool loolee ngay jëf lam la nar a jural ëllëg yowmal xiyaamati. Su dee lu baax la nga def, su dee ab safaan nga daal di koy wattandiku. Day mujj bunt ay yëpp dañuy daal di dem, muy dañuy daal di tëju, bunt yi wee rek a fay des, loo defati Yàlla gërëm. Te boobaa booy dund ak boo dund yem, day mel ne sa texe tàmbali naa mat. Waaye waxtu woo xamee ni nit ki day dund ci àdduna, jëlutum xelam mukk di ko jëfandikoo, waaye day wuyu bakkenam wala muy wuyu bànneexam wala muy wuyu àdduna wala seytaane ca lan koy woo rek, ba daanaka lu ko neex rek lay def, lu ko naqari du xool ba xam lu naqari Yàlla la am déet, day bàyyi. Kookee day mel ni la ëpp sa bunt yiw ya ubbeeku woon ca kanamam day dal di tëju, bunti musiba yëpp dal di ubbeeku, wal xiyaasu billaahi, lu mu defati rek Yàlla sàññe loolee wala Yàlla jéppi ko ca loolee. Te ab jaam bu demee ba lu mu def rek Yàlla jéppi ko sa loolee rek, ak kookee ku mu man di doon rek, ak texee dem tàmbali naa mat fii ak fa nu jëm. Ngërëmul Yàlla lu rëy la, ndax day mel ni àjjana rëy na, neex na lool, waaye ngërëmul Yàlla ko gën a rëy, moo ko gën a neex. Te bokk na si liy maye ngërëmul Yàlla nekk si ay ndigalam ak wan ginnaaw ay tereem. Nekk si ndigalam ngir xam ne mooy sa borom, sañ laa digal, sañ laa tere. Kon bu diglee rek dangaa war a def, wattandiku ay tereem it sa kemtulaay kàttan, te xam ne yërmandeem ëppante na ak mu di la tere loo mënta bàyyi. Koo gis mu muy def lu safaanu mooy lu Yàlla tere, te buñ ko waxee mu ne mënuma koo bàyyi, na leen wóor ni bakken da koo gañe rek, wala bànneex gañe ko, wala àdduna gañe ko, wala seytaane gañe ko rek. Waaye lu Yàlla tere lu mënta bàyyi amul. Nekk noonu it ndigal Yàlla yi, koo si jëfloo dara mu ne la loolu kenn mënu koo def, te fekk Yàlla digal nu ko ba farataal ko si ñun, ak kookee comme man di doon, day mel ni ñooñu ma wax dañ koo not rek. Waaye Yàlla digalunu lu nu mënul. Moo nu bind, moo nu gën a xam lan man ak lan mënul. Lum nu digal rek lu nu man la, lum nu tere it lu nu mën a bàyyi la. Kon nag di góorgóorlu si jéem a jëfe ndigal yi, bu ëllëgee yowmal xiyaam ñu mën a siggi ca kanamam, mën a siggi ci mboolem sunuy nawle, wattandiku tere yi, day mel ni loolu moo gën a dal am xel, moo ëpp ak mucc. Lu wax nga ni mënumaa bàyyi lii te Yàlla bëggut, mënumaa def lii te Yàlla bëgg, loolee day jural nit rek musiba ak gàcce ak tey ak gàcce ak ëllëg. Ñoo ngi leen di dénk it fépp fu mën di teel toll ñuy jéem a rafetal sunu jëflante ci sunuy diggante. Noonu nu leen ko daan waxee, doomu aadama Yàlla da koo natt mu def ko manqué, doomu aadama it Yàlla da koo natt mu def ko doyadi, doomu aadama it Yàlla da koo natt mu doon koo xam ne ay pexeem daa bëriwul dara. Waaye nag na ngay fexe ba di rafetal sa digganteeg ñëpp, si loo bëggul ku ko jëflanteeg yow rek, na nga fexe ba loolee bu ko jëflanteeg kenn, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam mag la, moo xam ndaw la, ak ku man di doon rek. Fu man di toll it ñu xam ni bismillah bismillah, fu man di toll it ñu xam ni Yàlla indi wunu fi dara lu may ngir ñu topp ko. Ku nangoo sax si topp gi nag te moyoo ko, incha Allah sa àdduna du yàqu, sa àllaaxira du yàqu. Fu man di toll it ñu xam ni képp ku jeexal ak dundam ci ak mooy Yàlla te du ko topp ci genn wet, kookee lam bëgg lépp su ko amoon ci àdduna it bu faatoo ñàkk ko, te du fekk fa Yàlla mukk lu mu bëgg wala lu muy gërëm. Ñoo ngi leen di dénk ñu dëggu ci suñuy wax, ñoo ngi leen di dénk ñu dëggu ci suñuy jëf, ñoo ngi leen di dénk it ñu dëggu ci suñu jëflante. Loo bëggul ku la ko def rek, na ngay fexe ba bu ko def kenn. Loolu mooy àtte bi gën a jege te gën a gàtt. Koy àndal ak comme man di doon, Day mel ni bëggul nga xeeb ko, yow fexeel ba bul xeeb kenn, ndax kenn bëggul ku ko xeeb. Koy àndal ak ku mën di doon, day mel ni bëggoo mu jëw la, yow fexeel ba bul jëw kenn, ndax kenn bëggul koy jëw. Koo àndal ak ku mën di doon, bëggoo mu wax la lu dul dëgg, yow fexeel ba bul wax lu dul dëgg kenn. Yu mel noonu bu ñuy sàmmanteeg moom rek, suñ digganteeg nit ñi day mel ni na mu war a mel dina ni mel, te suñ digganteeg suñ boroom it day mel ni na mu war a mel dina ni mel. Day mel ni ay caaxaan ak akum fo ak jot gu ëpp, bàkkaar bu nit def rek loolaa ko sa dugal. Waaye ab jullit moom bu xamee boppam, rawatina kuy tuddoo sëriñ bi, waxtu wu nekk rek mu wut lu mu sa war a def ci loo xam ne da koy jigéel Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, ba tëluta caaxaan, tëluta fo, day mel ni xeeti mooy yu baree bari dina sa dal di mucc. Waaye nag waxtu woo xamee ni wutaloo sa bopp ay waxtu, nga xam ne daanaka da ngay bàyyi sa dund muy jeex si neen noonu rek, lu la neex nga wax ko, lu la neex nga def ko, lu la neex nga mel ko, fu la neex nga dem fa, ak koo man di doon rek, faawu seytaane yi am bunt si yow. Ndax faawu nga amuk jot, te ku am jot ku nekk seytaane yi dugg si yow di génn si yow, te seytaane ku muy dugg si yow wala muy génn si yow, faaw muy yàq si yow lool, dina la lor si àdduna ji, dina la lor it boo liggéey yowmal xiyaamati gi. Kon day mel ni ku bëgg a mucc ci seytaane ki pexeem, bëgg a mucc ci ak woru ak loru, da ngay fexe ba waxtu wu la Yàlla jox rek nga xam ne gan la gu tedd gu jóge fa Yàlla tey delluwaat fa Yàlla, la nga sa war a def lépp te bëgg koo fekk ëllëg yowmal xiyaam nga jéem ko saa def balaa waxtu waa jeex. Amaa bu dee farata yi moom, la ma leen si waxoon rek, day mel ni jaam yi si rawantee bëriwul, ndax ñëpp la war. Kon kenn ku si nekk day mel ni yaa ngi rawee say nawle ci li nga xam ne da nga koo nangoo yenu si coonab topp Yàlla, te Yàlla xëy na farataalu ko si yow, waaye nga koy def ngir not bakken ak not bànneex ak wan ginnaaw àdduna ak seytaane ngir jigee ko sa borom. Day mel ni ku raw moroomam rek wala nawleem si loola la ko rawee. Waaye bu dee farata kese nga xam ne da nga koy def rek yem sa, doo sa dolli dara, doo sa yokk dara, ka ko def tamit yem sa, dolliwu sa dara, yokku sa dara, da ngeen daal di yem rek. Kon ku bëgg a bokk sa borom daraja yi ëllëg yowmal xiyaam, da ngay fexe yenoo yoo xam ne Yàlla farataalu ko si yow, ngay góor ngay jigéen. Soo ko defee rek Yàlla mën na laa defal tawféex ba ku defut noonu nga def wala jaarut foofu nga jaar, di nga ko rawee loolu bu ëllëgee yowmal xiyaamati génn jëm. Ñoo ngi leen di dénk ñu wattandiku ak bëgg àdduna gu ëpp, ndax bëgg àdduna gu ëpp day yàq àllaaxira te day dox suñu diggante ngërëmul Yàlla ñu am ko nan ko war a amee. Ñoo ngi leen di dénk ñu wattandiku ak rëy, ndax rëy it Yàlla rek ko jagoo, te képp ku ko sa fekk mu lakk la. Kon ab jaam toroxlu la moom ak wàcce boppam. Ñoo ngi leen di dénk it ñuy wattandiku iñaan. Iñaan ku ñàkk gëm Yàlla day mel ni moo koy faral di def, ndax mooy Yàlla dogal na lii, te loolee Yàlla dogal doonul lu la neex, doonul loo gërëm. Naqari gam lay naqari bàkkaar la, jéem ga ngay jéem a fexe mu yàqu it bàkkaar la, te du tee la Yàlla def moom def na ko te mënoo sa lenn. Kon ab jullit day nangu mboolem dogal Yàlla yi. Ñoo ngi leen di dénk yi ñu wattandiku ngistal, mooy ngay jëf-jëf joo xam ne àllaaxira la war a jëm, nga di si namm àdduna wala bëgg si aw tàgg wala yu demee noonu. Ñoo ngi leen di dénk yi ñu wattandiku bëgg daraja, ndax bëgg daraja moog rëy dañoo xaw a jigee lool. Ku ko def rek boo amul tawfeex tuuti di nga tàbbi si biir kàmbug rëy, te rëy moom daa doon bokk si bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi. Ñoo ngi leen di dénk ñuy muñ mbooleem xeeti natt yi nga xam ne Yàlla dañu koy natt, ñu koy muñ suñ kemtulaay kàttan. Ñoo ngi leen di dénk it ñuy sant mbooleem xeeti xéewal yi nga xam ne Yàlla dañu koy xéewale. Day mel ni sax jaam buy muñ bu nekk rek xëy na darajaam fa Yàlla moo toll noonu, waaye Yàlla jox na ko xéewal goog bu taxawoon sa lam sa war a taxaw si sante ko, sant lay def ba dootu tala muñ, dootul yëg ab coono. Kon na ñuy sant xéewal yi, ndegam muñ mënta ñàkk ñuy muñ mbooleem xeeti nattu yi. Mbooleem xeeti xéewal yi nga xam ne gis nañ Yàlla di ko joxe it te joxuñu si, buñ santee yëm nu jot a jox, waaw, muñ yëm nu xañ, ba noppi nangoo jëfe ay ndigalam, nangoo bàyyi ay tereem, day mel ne buñ yëkkatee suñuy loxo, buñ ko ñaanee sa loolee faaw mu jox nu ko. Ñoo ngi leen di dénk it ñuy rafetal jëme si ñëpp ci biir ak ci biti. Ñoo ngi leen di dénk it ñuy jéem a doyloo mboolem li nu Yàlla jox te di sa gërëm Yàlla ci biir ak ci biti, ndax lu la Yàlla jox rek xañ na ko koo xam ne gënoo ko ci biir, gënoo ko ci biti. Kon dala koo jox ngir yërmandeem, dala koo jox ngir tawféexam ak ndimbalam rek. Kon nga sant ko sa loolee sa kemtulaay kàttan. Ñoo ngi leen di dénk it ku si am ak njaboot te war a dem si daara yi xamlu, ñu fexe ba yóbbu leen si daara yi ñu xam seen diine, ndax ku yoru njaboot kat war leen a xamal diine te xamaloo leen ko, suñ màggee day mel ni loxoor gun def te umpale diine yóbbee leen ko, day mel ni soroxoo nga sa yow may seen waajur. Ñoo ngi leen di dénk it ku si yóbbu doomam si daara it mu bañ ko yàkkamti, te ngeen xam ne diine kenn du ko yàkkamti, na am muñu mën ko faa bàyyi ba keroog la mu war a xam mu xam ko, su ñëwee mën a jariñ boppam, mën a jariñ ay mbokkam. Ñoo ngi leen di dénk it ñu fonk ab yar ak i teggin suñ kemtulaay kàttan. Ñoo ngi leen di dénk it ñuy dimbalante ci suñ biir suñ kemtulaay kàttan. Ñoo ngi leen di dénk it ñu fonk njàngam Alxuraan te di ko def ci waxtu yépp, waxtu wu mën di doon rek mënees na ko say jàng. Ba Alxuraan jàllee ñoo ngi leen di dénk ñu fonk njàngum xasaayit, ndax lu gaaw si jigéen nit boroomam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la.
Ñoo ngi leen di dénk ñu fonk salaatu ala nabi ak listixfaar. Ñoo ngi leen di dénk it fu nu mën di toll rek ñuy tooyal sunu làmmiñ ci tudd Yàlla, ci biir ak ci biti, ci wéet ak wéttali ko, ci kaw ak ci suuf lépp. Day mel ni jeexal sunu dund si yooyu daal mooy gën toog si ab jotaay, lu la ñor nga wax sa, lu ñorul nga wax sa, lu nekk nga def ko, sa dund di sànku rek. Boo tasee boo léegi yomal xiyaam, boo demee fa sa kanamu sa borom, sa jotaay yooyu jural la foofee gàcce ak musiba, loolu dara jëru ko. Yàlla ñu Yàlla dolli dimbali, Yàlla dolli ñoo defal ay tawféex. Ñoo ngi ñaan sëriñ bi mu dolli noo téyel sunu taalibe te dara bañ see yàqu. Sëñ Fallou, ñoo ngi lay siyaare bu baax, yaak sëriñ moom mi door ak si. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.